Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Waaw, mbokk amateur, ah, ñu ngi fii si arène nationale tey. Ay combat yi neex am fi tey, mais balaa boobu daa am fu may tënk ba pare rek, ndax tey ki ma taxawal mooy Baba Diallo bu Pikine mbooloo, mooy Baba Diallo bu Pikine, mooy Baba Diallo mel ni Père Baba, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Pikine, di nuyu famille lamb yëpp, di leen ñaanal sunu waxtaan wi Yàlla egg ci ñoom jàmm, fekk leen ci jàmm. Di nuyu écurie Pikine mbooloo, écurie Pikine mbooloo, di nuyu écurie 200% yëpp yu Pikine.
Père Baba Diallo, ngay entraîneur bu mag, tey nga indi ku mel ni Feeraay. Soo jumul bi mooy premier sortie Pikine mbooloo, mu war a bëre Toubacouta. Noo waajalee booy bi tey Toubacouta ko am ak Toubacouta?
Waaw, Toubacouta ak Feeraay. Feeraay nekk na xale bu yaru, xale bu am jom, xale bu am fit, xale bu am Pastef ci li muy def. Kon soo ko indee ci làmb, munoo ànd lu ak xel mu dal. Toubacouta nag xëy na miinu ma ko, combat bi muy taxaw nekkuma fi. Préparation ba ca war dëgg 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 sax defuma ko, waaye nag yaakaar naa ne combat bi mën naa cee génn ak alhamdulilahi rabil alamin, ndax Feeraay mën na li muy def, xale bu yaru ba xale bu am fit la.
Feeraay bokk si avenir u Pikine mbooloo yi, muy bëre kuréel Toubacouta, nga ne Toubacouta miinoo ko loolu loolu. Kon tey Feeraay nan la war a ñëwee si làmb ji tey?
Waaw, xam nga nit ki la ma koy loolu secret lay doon ma digganteeg moom, ndax loolu maanaam mooy conseiller bu mujj bu may mujj a wax ak moom ci géew bi. Lépp lu ma maa ngi xool mbër mi, maa ngi koy xool. Lépp lu muy gis ci faiblesse ci moom dinaa ko wax, lépp lu ma gis muy fort ci moom dinaa ko wax. Moom it dinaa ko xamal ne bul bàyyi sa mënin, nit du bàyyi mëninam, ndax lu boo bàyyee sa mënin rek boo jaaxlee dellu ci. Kon li mu mëne na ko def, liñ ko sant mu def ko, am ci fulla, am ci fayda, respecté mbër mi mu bëreel, xam ne kuy wuti mooy am, mu xam ne wut moo ko indi, mu def lu tax mu war a am. Ndax buñ la xasee conseil ba nga dugg ci géew bi, foofu yaa fa yore sa bopp, la fa war a mën a nekk yaa koy def. Ñu leen man mooy entraîné la, indi la ci làmb ji, dugal la ci biir géew bi. Boo duggee ci biir géew bi nag, fulla ak fayda ja ba nga war a mën a am ba génn ci combat bi yaa koy def. Mën nañ la toggal, mën nañ la sexal, mais wanaasu moom ku ne yaa koy defal sa bopp.
Kon am nga yaakaar tey si Feeraay bi nga gis?
Alhamdulilah rabbil alamin, am naa ci moom yaakaar. Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla bu yaakaar tas.
Ba léegi génnuma foofu. Ngay entraîneur mag, di entraîneur 200% Pikine sax laay wax, 200% Pikine. Tey ku mel ni Boy Niang war a bëre ak Balla Gaye tey, te gisuñu leen ngeen nekk si contact yéen ñëpp 200% Pikine bi, lu waral loolu?
Waaw, loolu xëy na ay préparation rek la yoo xam ne booy yi ñu ngi koy def, parce que ñoom it fa ñu mën a egg ñun mënuñu faa egg, ndax booy léegi am nañuy moyen, ñun amuñu oto bu ñu yor di leen topp, joxuñu ñu paas bu ñu yor di leen topp. Li nu man mooy toog rek, bu ñu père ñu ñëw leen wala papa am na ñëw leen, ah ñu ñëw xool wax santaane li ñu mën. 200% bi taxaw, mais 200% bi nii muy doxee nii, vraiment man gënoon na maa bëgg 200% bi gën a taxaw que nii, ndax wal gaat wal gaal wat gaal ak yëgoo.
Kon déggoo wala seen biir 100% si combat bi?
Non, ñoo ngi ci déggoo, mais dafa war a teel, ndax lépp loo yóbbaale rek da nga ko war a da nga ko dépasse, da nga koy fanaanoo. Waaw, waaye doo bàyyi ba xëy naan fu may jëlee dépasse.
Kon teeloo leen liggéey seen biir quoi.
Ñoo ngi liggéey, am na ñuy liggéey, am na ñuy liggéey. Xëy na man maa kiiwagul 100%, maa ci amagul kii bu leer noonu, parce que lu ma la ci wax actuellement rek damay wax lu ma neex.
Yaa ñëwagul à 200%.
Waaw, man bokk nekkaguma 200% parce que amaguma lu leer 200%. Pikine nag laa bokk, lu Pikine bokk ma bokk ci, lu Pikine taxawal man nañ ko taxawal. Kuy jàppale Pikine, mbër ci Pikine man ngay jàppale, waaye nag yaru jàpp ci daa gën a wóor, waaw.
Yow ngay coach bu mag, Boy Niang war a dem si diggante mook Balla Gaye ba pare dem toog bitim réew, est-ce que yoon la combat des un mois?
Ah, wax dëgg Yàlla, munu ma laa wax ne Balla Boy Niang ma nga bitim réew, munu ma laa wax ne mi ngi Pikine.
Bu fekkee ne waxtaan, wax dëgg ci Yàlla rek, ku dee ak sa bàmmeel, wax dëgg Yàlla, actuellement xamulu ma ko dara.
Yow xam nga fu Boy Niang nekk?
Fii mu toll nii Kembe xaw ma ko.
Waxtaanoo si déggoo kal tamit déggoo.
Non, waxtaan guñ ci. Jokkoon nañu mbir de barki démb, mu ne ma danañ waxtaan, damaa génn, su ma ñëwee ñu waxtaan, mais gisaguma ko.
Yéen ngeen jëm si Balla Gaye, mbëru mag gudduñ toll nii, Balla Gaye nekk si état de forme bu baax gudduñ toll nii, combat bi des ñaata ay 29 jours, Boy Niang kenn mënu koo gis, yéen ñu koy entraîné mënoo leen ko gis. I ko loolu yer na si mbëru mag, yer na maanaam si mbëru mag.
Waaw, xam nga làmb actuellement dana toll foo xamante ne bu desee ay un mois dafa am leneen lu ci laxasu, ba tax na booy dañuy daw yu mel noonu, ba yenn daje yu bari yi duñ koy bëgg. Du question ne yow la ñuy daw, mais am na lu ñuy xam ne xëy na am na lu ñuy moytu ci biir làmb. Te Boy Niang toll na foo xamante ne duutu mbër moo xamee ne da nga koy jàngal, da nga koy fàttali rek, ndax liñ ko waroon jàngal, jàngal nañ ko ko, liñ ko waroon a wax, wax nañ ko ko. Li ci des mooy na dem entraîné ji, am doole, am mu fit, ñu ëmb ko mu ñëw ci géew bi, fekk ci Balla Gaye, def fulla ak fayda, daan ko, ñu ñibbi.
Bu ñu jógee foofu du ma génn ba léegi 200% Pikine bi. Ama Baldé war a bëre Gris Bordeaux. Ama Baldé toog 2018 ba léegi bëriwul, war a bëre ku mel ne Gris Bordeaux nga xam ne barki Demba Ndiaye la bëree.
Ama Baldé day, wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñoo bokk koñ, gis naa ko, xam naa ko bu baax, waaye def naa loolu yàqul dara ci moom, ndax xale Pikine la, xale Pikine la boo xam ne dafa fooyee bëre ba fi mu toll. Pikine bu ñu amee bëre, bu ñu amee combat ñoo ngi entraîné, bu ñu amul combat ñoo ngi entraîné, xaaral ñu rek am combat. Dafay mel ni si avant combat di bu combat amee rek daanaka mën nañu dem bëri ji, parce que pare nañ ko, pare nañ ko 100%. Ama pare na, Ama amatul lu muy xaar lu bis ba rek mu def li muy def, génn ci ñibbi si, incha Allah.
Ama Baldé war a bëre ku mel ne Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nee na Ama pied droit bu muy teg da koy arrangé, ndax ku koy tegal pied droit da lay duma. Yéen loolu préparé noonu.
Mais kooku waxam la rek, waaw, waxu Gris la rek, ndax ñun xamuñu Gris moom lay moom mooy kan, xam nañ ko. Ah, am na ku ci mel ni yow laaj ma la Ama lu mu war a moy ci Gris, Ama lu muy amul lu muy moy ci Gris.
Pourquoi amul mooy du si Gris?
Amul, amul, parce que Ama moo mën Gris.
Ama Gris kan moo gën a normal xeex?
Ama Gris, non, kenn ku ne rek def sa façon xeex.
Xam nga garde Gris Bordeaux ak garde Ama.
Waaw, mais lamb la.
Gris nee na boo ko tegalee pied droit gardam yow ga lu mu bëgg si làmb day sa garde day ibbeeku, ndax lu mu bëgg si làmb da koy am.
Waaw, bi fi na mbirum boxe nga may wax, te man damay bëri ji ci làmb laa ne, damay bëre dóor incha Allah. Ama bu jàkkaarloo ba Gris da nga gis bëre dóor incha Allah. Su bëree jotee daan bëre, bu xeex jotee daan bëre, daan xeex incha Allah.
Yow loo nga gis yow?
Wallahi loolu lay amee sax.
Mais nag may ñëwal tuuti rek bala ma laa bàyyi. Sa Thiès ak Reug Reug, coow dafa bëri trop, père.
Combat la boo xam ne nag ku ci prononcé mën nga juum. 50 pour 50 laa fa mën a joxe, parce que Gris, Sa Thiès nekk na koo xam ne gaynde mer la fanaanoo. Reug Reug yaakaar na lépp lu taxaw ci kanam moom moo la mën. Kon ku ci nekk am nga confiance sa bopp te yaa ngi liggéey ak say mbokk, kon ku ci juum daan.
Père ba bañ la teelu yàgg, maa ngi lay jaajëfal.
Amul benn problème, Yàlla na Yàlla jàmmal, Yàlla nañu Yàlla suturaal te sunu combat yi 200% bi dugg ya ak sox booy sox.
Ah, Sokh Marley.
Sox Marley. Yàlla na Yàlla.
Sokh Marley tamit combat de, père.
Waaye Yàlla na ñëpp ñëpp baax na, ñu ngi liggéey, Yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Maa ngi leen di ñaan Yàlla may leen ndam bi jaay Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.